Tablette, tablette.
Alhamdulillahi rabbil alamin. علينا بنعمة الإيمان، ونسأله تعالى القدرة على شكر نعمه الظاهرة والباطنة، وأن يمن علينا بالإخلاص لوجهه، وينجينا من حظوظ أنفسنا التائهة.
Noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala ci xéewal gi mu nu xéewale ak ngëm, di sàkku ci moom subhaanahu wa taala mu kàttanal ci nu sant xéewal boobu mu defal, di sàkku ci moom tabaaraka wa taala mu xéewale nu ak sellal ngir jëmmam, te musal nu ci topp bakkan, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ay saxaaba ak aji liggéeyam ji nga xam ni moo yeesal sunnaam, yeesal diineem fii ci sowu jant, di ñaanal Yàlla mboolem ñi leen topp ci ak rafetal. Mu mel ne ndaje yi day ay xeet yu bokkut. Diine nag du lijjanti lu tax mbooloo mi di daje, du lijjanti ndaje mbooloo mi daje, waaye ginnaaw bu ñu dajee ba noppi lay doog a lijjanti li ñu doon daje lan la, ndax daf koy sant wala daf koy xarab. Kon ndaje mi am ndaje la moo xam ne buñ koy tudd li ñuy wax ni jataayu jaamu Yàlla la ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jataayu jaamu Yàlla la ak liggéey, ndax jataay la bopp dañu ci màggal di ci tatagal xasida Sëriñ Tuubaa. Te bi Sëriñ Tuubaa nekkee Abdullahi wa xadimu rasulihi, xasida yi mu bind yëpp ñaari baat yooyu lañ ñëw di ko firisi, di firisi lan mooy Abdullah, lan mooy xadimu rasul. Mu mel ni kalimatu Abdullahi wa xadimu rasulihi dafa ñëw rek di firi baatu laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah. Mu mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon: afdalu kalimatin qultuha ana wa nabiyuna qabli laa ilaha illallah. Baat bi gën ci bu ma wax maa ngi yonente yi ma jiitu woon mooy baatu laa ilaha illallah. Mu mel ni kon bu nekkee baat bi gën ci baat yi, jëf ji ñëw di ko firi si mooy jëf ji gën ci jëf yi, mooy ibadullahi wa xidmatu rasul. Kon foofu yi lanu Sëriñ Tuubaa woo, muy firi baatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ci jëf. Mu mel ni njàmbaare doomu aadama dafa àggul ci taxawal lu Yàlla andut, loolu ak njàmbaare àggu ci. Mu mel ni nit ki amul tànk yi muy taxawee bu sukkandikuwul ci Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa digal nu wakkiirlu bu baax ci Yàlla. La ca des mooy nit xam-xamam ak xelam ak man-manam lépp gàtt, lépp tuuti. Moo tax Sëriñ Tuubaa digal nu Yàlla mi tëlewut te umpalewut te lottul ci dara, ñu sukkandiku ci moom fu mu toll. Moom ci jëmmi boppam doxee woon xad bi'tu tadbiiri bi tadbiiri kali wan aqadal bay'u bi tiibi kalkali. Dafa wax ne sama lijjanti bàyyi naa ko ci sa loxo Yàlla nga di ma lijjanti. Jaayante bi ma jaayante yow loolu nag fasu na ngir xol xel mu dal mu ma àndal ci nit nangu nga li ma bëgg. Wërsëg it suñu borom daf ko warlu. Moo tax Sëriñ Tuubaa li mu digal mooy bu wërsëg sàkk wërsëg bu mu dox sa diggante Yàlla, sàkk wërsëg bu mu dox sa diggante Yàlla. Yàlla day dafa digal nit ñi, dig leen li war ci ñoom mu warlu ko, Waaye ñoom dañoo bàyyi la leen war dem di seet la war Yàlla. La leen war mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. La suñu Boroom warlu nag mooy wa maa min daabbatin fil ardi illa ala llaahi rizquhaa. Suñu Boroom dig ay jaamam yépp ci saa bu ngeen ma ñaanee dinaa nangu seen ñaan. Te suñu Boroom day asamaan rëppeelu ci kaw suuf si moo ko gënal ay waxam di tuxu. Kon li ñu soxla ci jaam mooy na góorgóorlu ci li ko Yàlla digal, te lépp lu mu bëgg Yàlla mu ñaan ko suñu Borom tey xaar. Waaye suñu Borom laal asamaan màbb rëppeelu ci kaw suuf moo gën a woyof ci moom ay waxam di tuxu. Kon li wax tuxu mu set. Te jëf yëpp dafa mel ni jëmmi doomu aadama yi. Jëmm ju ne ak ruu moo ko téye. Jëf moom jëmm yi ñooy la la téye, la koy téye mooy sellal. Sellal mooy ruu jëf. Te nit li feeg mi ngi ci kaw suuf ay itteem du jeex, itteem bu jeex rek beneen ñëw. Fa maa qadaa ahadun minhaa lubabatahu fa mantaha aradun illa ila arad. Loolu moo tax suñu Borom doomu aadama bi day dox di sonn. Coono bi nag moo xam bu am njëriñ la wala bu ñàkk njëriñ, waaye fokk nit di sonn. Mu wax ne coono ba muy sonn di karang-karang fa muy teere mooy ci kanam Borom. Yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqiih. Fokk nga dajeeg sa Borom, boo dajee moom nag ñaari mbir rek fa nekk, mbégte mbaa alkande. Fa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiran wa yanqalibu ila ahlihi masruuran. Wa ammaa man utiya kitaabahu waraa'a dahrihi fa sawfa yad'u subuuran wa yaslaa sa'iiran. Kon nit saa bu xëyee di dox, saa bu xëyee di sonn, waaye nag mu ngay teere ci kanam Yàlla. Bu demee nag fa lay gis résultat, ndax mbégte lay doon wala alkande lay doon. Nit ku jóg di dox ci aw yoon ku ne dafa laaj ñu gindi ko, mbaa lu ko mooy mën naa réer jàdd ci ñal yi. Moo tax suñu Borom digal nu ñuy sàkk ci moom bés bu set 17 yoon bu jaar tuuti ñuy sàkk ñu ko ihdina siraatal mustaqim, dellu teg ca yoon wu jub. Ndax loolu li ko waral mooy saa boo gisee mbir mu mat sëkk ak fa mu war a egg, jàppal ni ka ko fa eggale ci yoon wu jub la jaar. Mbir mënta jub te yoon wa ñu jaar ba agsi fa jubut, dafa mënta nekk. Fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksin fasal. Saa boo jaaree ci aw yoon wu egg ci dëkk te wàccoo ko, da nga egg ci dëkk ba. Waaye ku jaar ci aw ñal nag da ngay jékki-jékki gis sa bopp ci mbooy, doo mën ni fii fan la. Nit nag suñu Borom daf ko bind mu doon paaka ñaari boor. Damay wax ni nit dañ ko bind muy paaka ñaari boor. Lu baax lépp nit mën na ko def, waaye safaan bépp nit mën na ko. Te béréb bu ne dafay am lu muy jeexital ci dundu doomu aadama. Béréb dafay jeexital ci dundu doomu aadama. Naka noonu nit ñi ngay jaxasoo dafa am lu ñuy jeexital ci sa dund, wala dafa mat di bàyyi xel. Moo tax ñuy tànn ay béréb, di tànn ay nit ngir jaxasoo ak ñoom. Ndax nit, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ni am na ku rey 99 bakkan, laaj ne ana ku ëpp xam-xam ci kaw suuf. Ñu gis ab jaamukatu Yàlla buy góorgóorlu, ñu jàpp ne borom xam-xam ñu jaawale ko ni ko kee moo ëpp xam-xam. Ba mu ñëwee ba ci kooka ni ko damaa rey 99 bakkan, ndax su ma jéggaloo suñu Borom dana ma jéggal. Kooka ni ko xel xalaat ko jéggal, xel kenn du la jéggal. Mu meree ko, rey ko, mottale ko 100. Daal di laajaat ne ana ko ëppal xam-xam ci kaw suuf, ñu tegtal ko benn borom xam-xam. Ba mu ñëwee ba agsi ci moom daf ko wax ne ko damaa rey 100 bakkan, ndax su ma jéggaloo Yàlla dana ma jéggal. Mun nga ah waaw, kan mooy dox sama diggante njéggalu Yàlla? Suuf si nga nekk dafa baaxul, da ngay tuxu barab sàngam, nit ñu baax fa nekk, boo demee nga ànd ak ñoom di jaamu Yàlla, boo jéggaloo sa borom mu jéggal la. Kooka ñëw jëm si ci dëkk boobu, bu ñëwee ba ci yoon wi Yàlla jël ak ruuxam ci diggante.
Malaayika yërmande ak malaayika yi mbugal jëkkante waat. Bi ñu ñëwee ba agsi, malaayika yi mbugal yi ne kii mësta def lu baax, kon sawara la dem. Malaayika yërmande yi ne kii bi mu jógee xol bu set la àndal dem ci Yàlla, kon dañ ko war a yërëm. Suñu borom yebal malaayika bu yor jëmmi doomu aadama mu ñëw ni leen lu mu doon, ñu wax ko mun leen da ngeen di natt suuf sa mu jógee ak fa mu jëm, fu mu ci gën a jege ngeen boole ko fa. Ba ñu nattee mu gën a jege suuf sa mu jëm ci benn serve képp, ñu boole ko ci waa aljana, jéggal ko. Kon Yàlla jubluwu ca bundu xataal doomu aadama, jublu ko sonal, waaye nag man suuf dafa am jeexit, nit ñi ngay jaxasoo dañoo am lu ñuy jeexital ci yow. Suñ borom nag moo tax mu digal ñu yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Yéen ñi gëm na ngeen ragal Yàlla te ànd ak way dëgg yi. Loolu nag Sëriñ Tuubaa ba mu ko déggee la dal di wujji wate Yàlla boobu ne aslamtu kulliya lil baaqi bi ahmadina nuuri alladi xaana aw yaati kaman xadna. Man de jébbal naa sama bopp Yàlla ànd ak jëmm ji nga xamante ni mooy sunu Ahmad, di leeru ñi jiitu woon, di leeru ñi fi teew, di leeru ñi ñëw. Ana résultat bi mu amee ci wuyu boobu daal di wuyu ci saasa mooy njub giñ soxla ba di ko sàkk, mu wax ni suñu borom may na ma ko ndax hadaytani hidayatal hudaati waliya qutta munyata saadaati. Gindi nga ma na nga gindee way gindi ko ya, tey mbooleem mébét mu sang su baax si daan ñëwee te may ma ko. Am say mébét ci àdduna ba ni jeex na ci moom lañ ma si déggee gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ma lépp ma am na. Ilaahi bi jaahil muntaqa xuttalil ma, yow sama borom ci daraja yonente bi lépp lu ma doon mébét may nga ma ko. Faliha shukuran za mafuusin ma am dara desewu ma lu weesu di la sant, may ma di la sant rek, sax ci di la sant. Moo ne mbooleem mag ñi mu àndaloon de magi murid yi jëkk ànd Sëriñ Tuubaa foofu fii mu taxawee fee taxaw muy dem na ba lañ bëggoon lépp daan ko may suñu borom may leen ko bañ yëgee ne suñu borom may na luñ bëggoon. Ma tànn ci kenn rek, Sëriñ Bay Jaxate dafa wax ne wér gu yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam laa daa dagaanaka diisit Yàlla waxtu wu jot mu jox ma yooyu le yépp ak boppam ak ngërëmam, ma jox ko cant bu genn cant du mën a jot. Lu jot nga jot ca takat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, bàyyi kër kër ji moom lu la jot. Muñal te bul jàmbatu coono ko xëy di tawat, ku am li ngay wut sa waajur coono yépp sëriñ. Moo wax loolu waxaale mboolem mag ñi jamono toon ak sëriñ bi. Sëriñ bi wax ni raditu anhu raditu wa kafaani man nafar wa bi yahdi nafaran ba'da nafar. Gërëm naa Yàlla waaye fegal na ma képp kuy fañ, te it mbooloo ci ginnaaw mbooloo, saa bu génnee mbooloo ci man ba mbooloo moom jàll, meneen mbooloo ñëw moo xam ci ñun lañuy génne ko. Kon loolu dana dugal ñun gën a dëgëral suñu yaakaar ci ni jamono bu ne sëriñ baa nga fi di defar. Kon loolu buñ ci àggee dana tax kon lii nga xamante ni moom la sëriñ Hamza di yëngatu fii muy wàllu tarbiya bi, ñu dugal ci tuuti ay kàddu. Lan mooy tarbiya? Tarbiya mooy forme nit ki, sos ko ba mu doon, ba mu am itte ju kawe, di dund dund bu am njariñ, di dund dund boo xam dana mën a jariñ boppam, mën a jariñ ay moroomam ci fi muy nekk ci àdduna. Bu demee ba jóge fii dana fa bàyyi loo xam ne nit ñi danañ ko mën a jariñ. Bu ñuy former nit ki ci wàllu tarbiya loolu la nit mu mel ne nag itte ju kawe jooju ci islam mooy ittey jaam bi na ko aj ci ngërëmul Yàlla. Moo tax tarbiya ci diine islam te Sëriñ Tuubaa ñoom yeesal si ko, bu ñu koy wax dañuy wax ni ponki tarbiya la ci jëkk mooy takkee diggante nit ki ak borom, takkee diggante nit ki ak borom. Liggéey bi Sëriñ Tuubaa ñoom ngir di ko liggéey si muy tarbiyatu ruux, defar ak ruu ba mën a jokkoo ak borom. Dafa am xiif boo xam ne ka ko xiif boo ko tegaloon adduna bi si biiram ci ay ñam du tax mu lekk. Am mar woo xam ne boo andi woon mboolem lu doon dox ci kaw suuf bu ko nit ki naanee du màndi, ndax la mar maru ruu la, xiif ba xiifa ruu. Loolu yi nag moom la Sëriñ Tuubaa ñoom ngir di ko lijjanti si comme lan jëkk a lijjanti diggante nit ki ak nit ki mooy takke ko ak Yàlla. Daan wax ne bu ngeen xëyee tey na ngeen jiital jaamu Yàlla teg ci nangoo liggéey.
Tey wéttali ko topp ndigal Yàlla yi te bañ a wéttali ko jëm. Na ngeen jàppee ndigal Yàlla yi ab sëriñ te bañ a jël aw sant def ko ab sëriñ. Ku bëgg a tedd fii ci àdduna da nga nangoo liggéey, ku bëgg a texe ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa bàyyiwul jàngale, façon njàngale bi mu indi day fekk luñ tënkoon ci téeméeri téere mu tënk ko ci juróomi baat. Njàngale bi nga koy def waaye bay mosu ko bàyyi benn. Mu dellu ni diine kat att yi diine yëpp ñetti at yi mooy yi suñu Borom di digle, waajib la ak mandóob ak mu baax. Xam ngeen lan mooy seen waajib yéen? Ñu ne xam ngeen wàcc lal yi te dem ci dere, ndax ak tere nga ca kanam loo xam ne ku ca àgg da nga tëdd loo bëggoon a tëdd, da nga tëdd loo bëggoon a tëdd. Xam ngeen lan mooy seen baax? Ñu ne xam ngeen wàññi ko ndam yi ba ñu ne démb doon bis penc. Xam ngeen lan mooy seen mandóob? Ñu ne xam ngeen wàññi ko ndam yi ba ñu ne démb doon bis penc. Xam ngeen lan mooy seen baax? Ñun bi leen leen dara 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 jëkk ji mooy Yàlla mii ku xam ci moom dara la muy tere def dara. Adduna mii ku xam ci moom dara doo ko fàggul dara ngir dara dafa des. Àllaaxira mii ku xam ci moom dara doo fa def dara ba naw ko ngir dara dafa doy. Kon mësta bàyyi aw njàngale, waaye dafa soppi xeetu jàngale, ndax ab téere mën ngaa jàng téeméeri téere, buñ tënkoon la nga ci dégg dana nekk ci benn téere, téere boobu la nga ci dégg buñ ko doon tënk du ëpp 10 baat boobu mbaa 20 baat. Sëriñ bi nag njàngale mi nga xamante ni mooy taxut mbir mi moom lay yëkkati di ko jàngale ci nit waaye mosu ko bàyyi. Kon jaamu Yàlla boobu mu digal ginnaaw bi ko xamee boroomam ci ni ñu ko jàngal mooy topp Yàlla boo xam ne da nga ci ànd ak xol bu nangu ak bëgg Yàlla ak boo soxlaa ñaan ko, booy dimbali ko nga dimbali ko, booy sant nga sant ko, booy fàttali ko nga di ko fàttali ko ci sa làmmiñ ak sa xol. Ñaareelu ponk tarbiya yi mooy defar jubluwaayu nit ñi, ndax jaamu Yàlla suñu borom dafa xool li nga xam ne mooy tabi'a doomu aadama. Nit ki saa bu yëngatu, nit kuy yëngatu benn ci ñaari mbir la yëngatu. Benn mu seen lu mu xeemee soxla caa jot, mbaa mu gis lu muy ragal di ko daw bëgg caa mucc. Nit ñëpp ci ñaar yooyu la ñuy yëngatu. Moo tax suñu borom buy jaamuloo nit ci Yàlla, bu lay jaamuloo boppam da koy tënk ci raxba ak rahba, xemeem ak muy ragal. Yàlla xamal ñu ni taliwul dara, ñëpp dara, ëmpalewul dara. Xamal ñu it ni nu amu leen dara, xamu leen dara, mënu leen dara. Moo tax mu digal ñu ñu wéeru ci moom, sukkandiku ci moom, ci sunu ci lépp. Kon bi ñu suñu borom digalee loolu, nit ki sañ na lépp lu mu xeme mu ñaan ko Yàlla, lépp lu muy ragal mu musal ci Yàlla. La tàmbalee bëgg bu xeme aljanna ko ñaan Yàlla sañ na, buy ragal sawara da ko na ci muslu suñu borom musal ko ci sañ na. Ba ci procès àdduna yi nit ki sañ na di ko ñaan suñu borom. Lu ci dara rëy rëy sañ ko ñaan Yàlla, lu ci dara tuuti noonu. Yàlla yow mi bëgg ak pal sañ ngaa ñaan suñu borom mu may la ko, boo ko amee sañ nga ko ñaan mu saxal la ci. Bu dee dangaa bëgg ay ñu la jàppale sañ nga ko ñaan suñu borom aaju ju mën a doon. Naka noonu liggéey boo soxla te amoo ko mën ngaa ñaan suñu borom may la ko, am nga ci droit. Naka noonu poste boo bëgg di ko yóotu te jotoo ci sañ ko ñaan suñu borom. Sañ ngaa ñaan suñu borom mu ñaan may la visa Amérique, sañ ngaa ñaan suñu borom may la séjour ci Amérique mbaa Italie, sañ ngaa ñaan suñu borom këyit yu tagga tembe nga ñaan ko mu jàpp ndalal la ko. Kon luy néew luy tuuti ak a bari ak a rëy rek nit ki sañ na ko ñaan borom. Waaye nag li ëpp loolu lépp mooy ngërëmul Yàlla, ndax suñu borom aljanna la wax ak i xéewal ni wa'ada allahu almuminina wal muminaati jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adnin. Bi mu waxee xéewal yooyu yëpp nag da caa teg ni wa ridwanun min Allahi akbar dalika huwal fawzul azim. Ma ne nag loolu yi suñu borom wax mooy li gën a rëy. Loolu la Sëriñ Tuubaa xam na ak taalibe. Sëriñ Tuubaa li mu tegtal mooy ni ab murid warut bëgg dara lu dul ngërëmul Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada. Kon murid Buy jaamu Yàlla du jublu ci ak jaamu Yàlla am benn xeetu wërsëg. Wërsëg nag day ñaar: wërsëgu madda te mooy alal ak pouvoir, waaye dafa am wërsëgu maanaa. Wërsëgu maanaa mooy diggante ay kasfo, boo ñaanee mu nangoo, Yàlla tàggatal la jaww jeeg, loolu lépp ci wërsëg la bokk. Waaye ak murid dëgg fa ko Sëriñ Tuubaa woo mooy yooyu yëpp mu ko ñaan na ñaan ngërëmul Yàlla. Te foofu yi la Sëriñ Tuubaa nekkoon, foofu yi la yaroon mag ñi njëkkoon a àndal. Moo tax sëriñ bi jàpp di wax ni di dox ci ndox ak jàpp suus yi taxañ ak ay sël bu aw nit du may nit ngërëm. La lay may ngërëm muñ lewet aw ndigal di jéggal ku lay mooy te far ko yërëm. Balaa Yàlla may dénk jaam bi def dafay génne duniyaa bu wér ci xolam. Ku duniyaa bu bon nii ni dellu xolam amee ful béréb kañ ko aw yiw di def. Mu mel ni fii Sëriñ Tuubaa waaw, foofu la imaam Sha'rani di wax ne mas na maa toog di xalaat wàllu yi, nit Yàlla yi ak cër yi leen Yàlla may, dama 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 dem ba xeeb li ma yoroon yëpp. Ma dégg kàddu goo xam ne ma yow Abdul Wahab, na nga xam ne bu ma la mayoon bépp karaama bu ma mas a may nit, bépp gàncax boo gis xam la muy jariñ, xam fa mu jóge, xam fa mu jëm, ndunda ji loo ci gis xam la fa mu jógee ak fa mu jëm ak la muy jariñ, lu tax mu jariñ la dara, lu tax nga tekkee ko fi man dara, te da ngaa dëggal ma xam ubudiyya. Neen nag moo tax ma jóg di gëstu lan mooy ubudiyya. Ubudiyya boobu Sëriñ Tuubaa dafa wax ne musuma dañ man di jaamu Yàlla te du ubudiyya képp laa koy jaam, wala asal a'buduhu ta'ziiman, musuma dañ di jaamu Yàlla waaye maa ko kéemtaanal Yàlla. Sëriñ Tuubaa dafa xam ne sama jaamu Yàlla jubluwuma ci xëcc ci njariñ, jubluwuma ci jañ ay lor, wala lastu za daf'in wala za jalb. Saa bu ko waxee nag foofu lay woo ak taalibe liya jalabta wa dafa'ta anni maxtartali wal aksa yaa zaman. Yàlla moo xool lim ma bëggal mu xëccal ma ko, Yàlla moo xool lim ma tànnal mu jañal ma ko, waaye man xëccu ma jëñ. Dellu muy yaa rabbi in a'taytani fa shukr wa in mana'ta fa ridan wa sabr. Yàlla soo ma joxee ma sant, waaye boo gàntalee ma nangu sa dogal boobu yi te muñ ko. Daa ci teg ne fal manu wal ataau qat'an minka laa min siwa faraditu anka. Joxe ak xañee ci yow képp lay bàyyi ko, mënta bàyyi ko ci kenn ku dul yow. Dellu Yàlla man anka afdalu min al ihsaan min malakin aw jinnin aw insaan. Ma ñaan la nga gàntal ma sax moom moo gën a rafetal bu jóge ci nit mbaa mu jóge ci malaayika mbaa mu jóge ci jinne. Fu ak rafetal mën a jóge rek sa gàntal moom gënal. Li kaw ni man'ika huwa al ataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya. Ngir sa gàntal mooy jëndi ak may, ngir day far ay ayib di far ay ñaawteef. Wa kaw ni ihsaani bariyati hajaabta, rafetal bi def nag kiiraay lay doon ci dox diggante nit ak borom. Moo tax ma ñaan la nga gàntal moo ma gënal malaaka mbaa jinne mbaa nit di ma may. Ñetteelu ponk bi Sëriñ Tuubaa daal tarbiya mooy takkee xam-xam ak jëf. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlibaani fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli aafatin wa fi tanqiya. Sëriñ bi wax ne xam-xam ak jëfe ñaari gànjoor lañ yoo xam ne yiwu àdduna ak àllaaxira mën na ci juddoo, kon na nga ci farlu te sellal ko ci bépp bàkkaar. Ma ne nag nit ñi ñeenti xaaj la: ñii dañuy dox ci xam-xam, ñii di dox ci xaal. Am ñoo xam ne suñu borom baax na leen ñu am xam-xam am xaal, am ñoo xam ne suñu borom da leen xañ ñaar yëpp, amuñu xam-xam, amuñu ab xaal. Léegi nag ni suñu borom wax ci Alxuraan ne yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawwijuhum zukraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaau aqiima. Kii suñu borom may na ko xam-xam, amul ab xaal. Kii suñu borom may ko yëg-yëg, amul xam-xam. Kii suñu borom booleel ko ñaar yëpp. Boobu nag la Sëriñ Tuubaa di woote jëme al ilmu wal amal. Xam ak jëfe mooy may nit ki mu yëg mu lim xam mu yëg ko boole ci. Loolu mooy ki boole xaal ak xam-xam. Am na ñoo xam ne suñu borom xañ na leen ñaar yëpp, mooy yahabu liman yashaa'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaa'u aqiima. Ba ca topp nag mooy sax dàkk way. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wa dum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xat sabatu. Li nga nekk xool ba muy dëgg, na nga ca sax ak doonte dee dala cay fekk. Sëriñ bi daan wax ne xaajal diggante way ak dëgër bopp, di wax ne ñu la waaye way day tegu ci xel mu rafet ak xam-xam bu dëgër. Dëgër bopp nag ki koy def mooy ki nga xam ne li mu jëkk a jot da ci naan ngejj kenn mu ko ci mën a jël.
La ca des ci façon yar ci juróomeelu xaaj yar yi sëriñ bi mooy sëriñ bi dafa xam ni suñu borom bindee doomu aadama. Nit ñi dafa am ñoo xam ne kàttanu xel leen Yàlla may ba mën a am xam-xam, am ñoo xam ne suñu borom leen may kàttanu yaram, am ñoo xam ne seen borom may na leen doole alal, doole alal. Sëriñ bi nag ci tarbiya mooy xeetu tarbiya bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tarbiya, muy nit ku ne day seet la mu mën mu def ko, waaye nag doo ci kenn mu def. Nit ku ne bu mënee mokkal Alxuraan fa lillaahil hamd, bu mënee am xam-xam fa lillaahil hamd, bu ko mën te am doole boppam di mën a joxe fa lillaahil hamd, bu ko amul te am amee boppam di mën a joxe fa lillaahil hamd, bu ko amul te am xel mu rafet mu mën a joxe. Diine soxla ko, sëriñ bi soxla ko ci biir liggéeyam. Façon boobu nag du daan yar nit ki. Li ko gënoon ñor daal mooy na am nit ku baax. Te wa laqad katabnaa fi zabuuri min ba'di zikri anna al-arda yarisuhaa ibaadiya saalihuun. Sëriñ Tuubaa ak mbaax ko ñoroon, te suñu borom lim saxal mooy suuf si li mu koy may mooy ñu baax. Li ko ñoroon mooy nit koo xam ne yëngoom bépp ngërëm Yàlla képp ko ñor. Doomi boppam yii nag biñ ñëwee ak magi taalibe bi foofu yi sëriñ bi jaaroon fi lañ jaar, waaye sëriñ bi gisuñu ci ay mbindam mbaa ci ay waxam mu ne bu ngeen noppee gis dem leen topp sama doom sàngam mbaa dem leen topp mag sàngam, loolu gisuñu suñ ko waxee. Waaye li mu digal mooy walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ilaa hudahu qaa'ida. Liñ gis mu digle ko ci nattable bi mooy na ngeen taxaw kuy jaamu Yàlla di leen wommat jëme ci njubug Yàlla. Loolu yi moo dëppoo li Ibnu Ataa'illah daan wax ci xikam ba ni laa tasxab man laa yunxiduka xaaluhu wala yadulluka ala llaahi maqaalu. Bul ànd ak koo xam ne ab xaalam du la buur loo jëm ci Yàlla, ay waxam ne du la tegtal Yàlla. Kooku mooy ki boole xam ak jëfe ñu Sëriñ Tuubaa digal. Bu waxee xam-xam lay wax, bu jëfee xam-xam lay jëfe. Gis naa nag ci bindu sëriñ bi mu wax ni muy def ci ay munaajaat ni waj'al waladi Muhammadan Mustafa wa gayrahu min awlaadi a'immata man aasaruhum fi l-ilmi wa diini wa tuqa wal afaaf. Ñeent yi jàpp naa ko na nga def sama doom Muhammad Mustafa ak keneen ku dul moom ci sama doom ñu doon jiitu képp kuñ jamonoonteel ci xam-xam ak diine ak ku ragal Yàlla ak ku fegu ak yu bari yu ci tegaat sax yoo xam ne moo ko dul. Kon bu ñu leen toppee ñoom njabootam yi te toppee leen ci aar, teg ko ci aar yi ñu aar la joo xam ne xaqiiqa moo ko dal ci suuf. Waaw, ngir lañ doon soxla ci topp suñu doon sëriñ bi dafa ñaan sëriñ bi def ko ci ñoom. Sëriñ Souhaïbou dund naa moom diir bu yàgg, mu bokk ci ñoom ñi nga xam ni Ibnu Ataa'illah day wax ni yunhiduka xaaluhum wa yadulluka ala llaahi maqaaluhum. Saa bu jëfee mu tegtal Yàlla, bu waxee Yàlla la tegtal. Téere baa ngi nii, téere bi bokk ci téere yi ñuy bind nii rek jël ci ay bind jënd déedéet, yëg-yëgu boppam la bind ci téere. Boo jàngee téere bi mel na ne jamono naa moom jamono naa ak sëriñ Souhaïbou, ndax téere baa ngi tàmbalee ci laa ilaaha illallah, li ma wax laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah, wax la yàlla ci Yàlla, andi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax la yàlla ci moom. Daan yar xale bi ci baatu laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah boobu. Saa bu xale bi ñëwee bañ teg alluwa ci kawam di ko dalal baasi, ci la ñuy teg fee ndox jàngal ko muy jàpp. Xuratu ay ni mu koy taalif, da koy taalif ngir gone yi ñuy yar ci biir kër. Dañu ko andiloon fee ci daara Baye Sëriñ, ñu di ko jàng, di ko mokkal, di ko mokkal, di ko tari. Bu ñu demee ba xam ni ñuy jullee, boo jàppee ci sa li ngay wax, boo toogee li ngay wax, booy taay li ngay wax, ba noppi wéy di jàng Alxuraan. Ca laa mokkale woon ci jamono boobee. Ku nekk ci jàkka du xoole xoole bu bari, day rafet rek. Ku nekk ci jàkka, ku nekk ci jàkka du tàllal ay tànkam, du foq ay baaraamam, du lewetu, du wokkutu, du teeñu, du rey aw teeñ, du ko seet, du fo, du ree, du rëddantu, du tombal, du cap cap bari. Day tudd Yàlla ndànk wala mu ni cell su ko mënul mu génn. Loolu yi ca jamono boobu lañ daan teggee ni jàkk yooyu ci biir téere boobu mu jëkkoon taalif bokk ak mujj bi ci weñ bu yàgg. Daa yar ak njabootam ak taalibeem ci ñàkk a toog loxoy neen. Li ko gënoon a diis mooy fekk waxtu julli jot, julli ji woo ngay def dem julli, wala mu fekk nga toog loxoy neen. Day bëgg foo toll nga nekk ci dara.
Loolu yëpp mooy yar Sëriñ Tuubaa, te mooy nit ki jamono bu nekk ci wetam. Ginnaaw bi moom moo boole woon ak Sëriñ Saliou ba mu mooy boole dañu ko Sëriñ Saliou daf laa soxla, bëgg nga di ko jàppale ci njàngale Alxuraan. Ma bëgg loolee mu lay def nga dem fa jàppale ko ci te góorgóorlu ci, ndax yow àdduna àllaaxira ci biir. Noonu la Sëriñ Saliou waxoon, yëkkati mbooloo ci ay dongaam jox ko Sëriñ Saliou. Sëriñ bi Sëriñ Saliou jël gone yooyu ci wàllu yar, jox leen matériel, jox leen aw jiw, jox leen jëwriñ ñu leen di tàggat, ñu tàggat leen, ñu liggéey, ñu ci liggéey mu jox ko Sëriñ Saliou ak njabootam ginnaaw. Léegi loolu doomu Sëriñ Tuubaa yi ñu àndoon ci doy loon te doy loon boo xamante ne kenn su ko gis. Maa ngi fàttali ko ci mujj Sëriñ Saliou mu koy wax ne ma Sëriñ Saliou ba may boole yow dane ma la mu lay def loolu na nga ca góorgóorlu, ndax yow àdduna ak àllaaxira ngi. Sëriñ Saliou ne ma loolu de sa laaw yow mi ko dugal sama nopp képp sama yow mi dugal sama nopp loolu képp lay sama muy wax ju Sëriñ Saliou wax. Sëriñ Saliou doon jëmm joo xam ni boole na mbooleem li ñu soxla ci defar nit, danaan wax dongo ni leen fii ma leen fekk mooy yoon li may def làmbatuwul, li may def làmbatuwul. Muy yar xelum xale bi, yar aw yaram, yar ak ruuxam ci jaamu Yàlla. Sëriñ Saliou nit xale bi ma sa ñëw danay xamal yaay kan ba noppi door laa xamal li mu lay defal. Nan la lay xamal yaay kan? Mooy buñ nee gone gan gii dañ fay jébbale, day daal di dagg li mu doon def lépp ba jël ko ba noppi. Bu ko jëlee téye ko ba ñaanal mu toog, soo bu duggee ci biir kër gi la muy jëkk a lijjanti mooy ana gone gan. Gone gan gi bu sëriñ bi tëdd da leen di woo ñu fanaan fii ci wetam, buñ xëyee ñoom lay jëkk woo ñu ñëw mu toppatoo leen. Kon da ngay xamal sa bopp yaay kan, ban teraanga la Yàlla jox ba noppi laa njàng lay def. Kon tarbiya boobu yi mooy li ñu dajale fii ci daara ji, mooy defar nit, bu dee xel, bu dee ruu, bu dee aw yaram. Am na ay jamono ma ñëw ne ko man de dama doon nattale léegi di wax ni lii ngay daj ci liggéey bu fekkoon ne nitu àdduna ku nitu àdduna képp moo ko ci daj, bu ko defee benn yoon du ko ñaar. Daal ne ko damaa toog di natt ni lu mel ni ndëjëm ëkk mii nga xam ne nga woo suñu Béthio mu ndëj si ak la ñu cay fere ci ay gasoil ak lañ cay daj ci wàllu dund ba, ak bu fekkoon ne sax xiiwul àdduna la, nit kenn ku fa ñëw ku ne am na lu la war a fay ci bis bi, ku nattale woon loolu dund ko teg ko ne. Ñu dem ba liggéey bi agsi, benn collecteur bi ñeenti nit yor ak lañ cay fere ak seen dund ak la ca aju. Buñ demee ba mbay mi ñor, nga woo sëñ Béthio mu ñëw di ko dajale si lañ cay fere ak lañ cay daj ci wàllu dund bi ak gasoil. Ma ne ko bu jàllee nga woo sëñ Mbàkke Soxna Lo mu ñëw wàcc si. Dama ko ne lii de, ma ne ko lii de jàpp naa ne bu doon xéwlu àdduna la, bu ko defee benn yoon dootu ko ñaar. Sëñ bi ni ma waxuma la ñoom ñëpp, waaye kenn ku ne ci ñoom la nga fay fere mu ëpp la fay génn. Ñu xam ci ni kon que seen liggéey ba te xamul nu mu demee, mën naa jàpp ne nit la ku jël ay nit rek di leen liggéeyloo, waaye fekk ne nii la demee. Kenn ku ne ci ñoom la mu fay fere, waxuma la ñoom ñëpp, waaye kenn ku ne ci ñoom la mu fay fere moo ëpp la fay génn. Ñu xamee ci ni kon leneen ko tax a jóg lu dul dajale alal. Bu dee ci wàllu sëñ Hamza mii, 40 at du ñeenti fan, ànd nañ lu ëpp 40 at. Nit nag boo àndee moom lu ëpp 40 at, nit ki ànd ak moom ñeenti fan, bu ñëwee wax la ci loo xamul woon, bu la jàpp ne da ngaa gàttum xel, waaye jàpp ne da ngaa def. Nit koo ànd 40 at, nit ànd ak moom ñeenti fan, bu ñëwee wax la ci loo xamul woon, bul jàpp ne gàttum xel waaye am na looy teg. Depuis boobu ma ko xamee tey mosuma koo xam ci lu dul bëgg lii mu bëgg lu baax. Kon nit ki mën ta jekki ba am ñeent 50 at daanaka, léegi taxawal dara nga ni ay plan la mbaa ay xalaat la mbaa ay pexe la mbaa ay mënta nekk. Yàlla ci boppam mooy xool nit ku ko neex mu sol ci moom lu ko neex, naka jekk lii la mas a bëgg. Njàng xasida, bëgg lu baax, lu mën a doon. Man jóge naa Mauritanie ñëw di woor, ñu di ko tibbal añ, añ boobu dama ko fay bàyyi ba ma ndogu ba noppi ngir bëgg lu baax dama sëñ Tuubaa. Danaa leen ko bàyyi ñoom ñu woor, ma ndogu ba noppi li ci des ñu ber sa ci kër gi. Loolu lépp dama ko seere ci moom. Mosuma ko xam ci lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa ak bëgg ngërëm Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Mosuma ko xam ci lu dul fab dundam bi lépp nangu ko joxe.
Li ma xam mooy dafa mel ne doon kilifa sax neex ko, li ko gënal mooy na kilifa nekk ci kanam ñu ko yoon ci topp. Fekk na ma xelkom moom sëriñ Hamza indil ma mbay mi bayoon, ni ma mbay mii kat dañ ko bay ngir jëm Sëriñ Tuubaa, te it facture courant ak i téléphone ak ma ba da te su ma yeexee dinaa ko fay, te bëgguma cee fay benn sama benn itte bopp, ndax Sëriñ Tuubaa tax ñu liggéey ko. Kon dama bëgg joxal ma ko Sëriñ Saliou mu Sëriñ Tuubaa. Ma dem wax ko noonu Sëriñ Saliou, sëriñ bi waaw am ko sëriñ na lool, noonu la ci yéem. Gannaaw bi mu jël mu bind Hisnul Abraar ak Wakaana Haqqan ak wala xad karamnaa, mool ko mool ci lu mat 5000 téere, fab 2,500 téere téye ko di ko jox mbokk taalibe yi, 200 téeméer mu jox ma ko ni ko ni ma naa ko jox Sëriñ Saliou. Bu ma ko joxee sëriñ bi ba ñu war dem, ma ne ko kon ñaan bi jëm ci sëriñ bi, mu andi ma ñaan gee, mu andi al Mustafa, mu andi beneen, mu andi beneen, mu andi beneen, mu andi beneen, ba mu ñett. Sëriñ bi tàmbali ñaan ba ci digg bi mu taxaw ni ma nee ko ñaan gi yemale wu ma ko ci suuf rek, fu ma toll maa ngi koy ñaan ndax fonk naa ko lool. Te Sëriñ Saliou daan wax ni Sëriñ Saliou daal mbirum tarbiya daf ko ñoroon lool. Mbirum tarbiya moo doonoon liggéey bi ñu ko doon liggéey. Sëriñ Saliou ki gënoon a rëy ci moom mooy nit jëmmi doomu aadama, mooy li gën a rëy ci moom. Nit mooy li gënoon a rëy ci moom, moom la gënoon a bëgg, moom la gën a fonk. Daana wax it ni néew na ma teg nit fu mu nekkut. Moom Sëriñ Saliou daan wax. Waaw, ku wax loolu yi ak ni ko tarbiya bi ñoroon, bu demee ba ñaari fan des ci àddina mu jël 120 jox ko Sëriñ Amsa, doy loo ko ci tarbiya, ndax loolu du joxe. La ca des bi mu demee ba jox ko xale yooyu, dafa yónnee ay ndab ak di xalaat nu ñu ko war a dimbalee ci dund bi. Bañ ko indee Sëriñ Amsa, mu ne ndaw la lii dama leen ko téye ngir barkeeloo, waaye nee ko ñaan gi képp doy na, nañu dimbali rek, bu mu indi dara. Sëriñ Saliou xalaat ni dañ ko war a yónnee ay lal ngir gone yi, ginnaaw bi waaye dama xam ne mu yaree te damay bañ di ko soppi xeetu yarin. Ginnaaw bi Sëriñ Saliou laaj kenn ci ñi nga xamante ni ñoo dox diggante bi, bu ma juumul Sëriñ Abdou Lahad Jaxate, ni ko gone yi seen yeewu ci nu muy demee, ndax dama leen gis ñu laxasaay yu mel noonu. Sëriñ Abdou Lahad Jaxate ni ko dafa mel ni gis naa ñu liggéey xeeti néegi ñax ak sàkket yoo xam ne maanaam xaw naa mel ni ya waa kër Sëriñ Dem Balla daan liggéey yama ñoom sëñ bi ne ko alhamdulilah. Nga xam ne li ko ci gën a ñor mooy ba ci yeewu ci nit ki daf koy bàyyi xel ci Yàlla, day bëgg nga yeewu am ànd ak nit, ndax Sëriñ Tuubaa daana wax li gënoon ñor ci ak nitam mooy ak yeewute, ndax nit ki mën naa am xam-xam bañ ko jëfe, waaye yeewu ba noppi di dof kenn mënu ko. Te sëriñ bi dafa wax ni zakaa'u aqli Mustafa anaara qalba muridillahi fastanara. Kon mi ngi nii yoon wi Sëriñ Souhaïbou xàlloon muy jàngale Alxuraan ak yare, Sëriñ Saliou xàll ko muy jàngale ak yare, ci lay dox. Ba fan yii rek maa ngi gëstu kenn ku nekk ci daara ji di ko laaj mbooloo mi ñu toll, mu ne ma 800 daal da koy mat mbaa mu ëpp 800 nit nga responsabilisé leen, di leen dundal, di leen faj, di leen woddu. Loolu mooy li Sëriñ Tuubaa bëgg. Kon li ñu ñaan suñu borom mooy mu dolli mbooloo moom te gën cee yokk ay jeexital. Yar nag dafa yombut, ndax yar ak yarkat moom baykat bi ñooy. Wax naa ba tàyyi ni yar ak bay sorewul, ndax nit ki bu juddoo lépp lu baax mi ngi ci moom, bi mu juddoo lépp lu bon mi ngi ci moom. Ñaar yëpp suñu borom daf ko ndëxañ ci biir doomu aadama. Yarkat bi nag li koy ñor mi ngi moo mi mel ne ni baykat bi. Baykat bi bu defee dugubam ba mu sax, dana gis gàncax gu ca bokk, moo xam xaaxaam la ba leneen, mu war a dindi xaaxaam ba mu set bàyyi fa dugub. Yarkat bi li koy ñor mooy jikko yooyu yi nga xam ne ci doomu aadama, nit ki judduwaale ko te baaxul, mu seet ni mu ko ndëxañee ba duutu ko gisati, jikko yu baax yi màgg. Loolu yi mooy jikko yarkat bi comme ni mu doon jikko baykat bi. Yar nag li ci metti mooy moom bay ñooyam képp li ma ko wax, gàncax gi mën naa dem ba ci biir ngelaw ñëw sëkk gàncax gi mu suul, mën ngaa dem ba ci biir ay gunóor ñëw fa lekk gàncax gi, Mën ngaa dem ba ci biir nga doon roose soxla ndox ba ëpp, gàncax gi dee. Mën ngaa dem ba ci biir aw maral ñëw, gàncax gi dee. Loolu lépp luy dab ab cheikh murabbi la. Waaye nag ki nga xam ne mooy yare te xam li muy def du yàkkamti résultat. Tey du bëgg gàncax gi ñor tey tey tey, du wax mukk ni toogal saxal mbaa ma sonn. Yarkat bi xam li muy def du def loolu, day def li man lépp te bàyyi résultat ci loxo Yàlla. Bu boobaa nag la muy yar, ku gindiku Yàlla, ku jaar yoon mu xam ne noonu la suñu doon dogale. Ndax woykat bi ne woon: iza al mar'u lam yuxlaq sa'idan min al azal faqad xaaba man rabba wa xaaba al mu'ammalu, fa Muusa alladi rabbaahu Jibrilu kaafirun wa Muusa alladi rabbaahu Firawna mursal. Mun na léegi nit ki bu fekkee suñu borom bindutoon ca azal loolu la ko war a texe, kon ki ko yar dana sonn, moom ma ñu yaakaare dana ñàkk fi ñu doon yaakaar. Ndax Muusa mi Jibril yaroon ma nga ne ab yonent la, Muusa mi Firawna yaroon mi ngi nii ab yonent la. Kon yarkat bi day def li man lépp te bàyyi lépp résultat bi bàyyi ci loxo Yàlla. Lii mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañu ko jot li mbooloo mi, gën leen a soññ ci wàllu tarbiya bi, wàllu yar njaboot bi, ñu gën cee góorgóorlu. Ku ko mënoon sa bopp la, boo ko mënoon sa bopp nga yëkkati ko jox ko koo xam ne dana la ko mënal. Loolu responsabilité boo xam ne waajur bu ne Yàlla na ko yal na suñu borom def dégg ak topp ak jariñu. Di jéggalu kilifa yi toog, ndax ñoom laa waroon a jëkke ci bi may tàmbali, ñoom laa waroon a jëkke. Ñoo ngi leen di jéggalu, sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Chouaïbou, sëñ Fadou moom sëñ Chouaïbou, sëñ Abdou Samad, ñu ak sëñ Maam moom sëñ Fadou, ak yeneen mbokk yoo xam ne ay kilifaam lañu, di ay mbokk, ànd ak moom woote bi, ànd ak moom lépp, muy jàppalante bi Sëriñ Tuubaa bëggoon ci diggante mbokkam. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.